Salaam salaam sama gars yi, c'est Mamour Technologie. Ñu ngi leen ziaraat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau chaîne bi, ngeen abonné wu te bës cloche notification yi pour vidéo bu ñu jugaare gars yi ngeen jot ko. Tey dañ leen indil benn astuce concernant yéen ñi nga xamante ne si da ngeen di faral di yor seen téléphone di fàtte mot de passe bi. Mot de passe bi leer na, mënatu leen ko dindi, wala téléphone bi bloqué, xamatu leen nu ngeen def ak mot de passe bi. Tey dañ leen indil benn astuce concernant ngeen di def ngeen raxas seen téléphone, budee ko ba mu set ak mot de passe bi lépp deñ, parce que concernant bu ngeen ko fàttee quoi. Te système boobu la leen indi loon koy gars yi. Tey nag dañu koy ñëw wan leen ko ci système bi ci Android, am na iPhone quoi, mais après xam naa ci def vidéo ci iPhone bi quoi, mais pour l'instant ci Android bi lañ def vidéo bi nii quoi. Mais système bi dox na ci Android yëpp, Samsung, Tecno, toutes les Android quoi. Pour l'instant da ngay ñëw te téye téléphone bi, da ngay bës touche bi koy taal nii ak touche volume bi wala touche moyen bi. Am na yoo xamante ni touche bi koy taal la nii ak touche bi koy yokk volume bi nii quoi. Am na yoo xam ñaar yooyu ngay bësandoo, mais am na boo xamante ni si kii la quoi, différence bi touche bi koy taal ak moyen bi bi koy wàññi nii quoi. Am na téléphone yoo xamante ni tam day am touche milieu fii, comme am na yenn Samsung yoom da koy wàccaale, mais bu dee yooyu da ngay bësandoo touche bi koy taal ak touche volume bi ak touche milieu bi, ñett yooyu ngay bësandoo téye. Mais am na yoo xamante ni ci itam da ngay bës touche bi koy taal ak touche milieu bi, ñaar yooyu ñoo koy budee. Téléphone bu ne ak budam quoi, buddi bokkuñu quoi. Mais boo jaaree version bi jàll, da ngay jaar benn version bi nga xool ba keneen muy jàll. Mais pour l'instant Samsung moom presque bu dee Samsung ni am na yoom digg la quoi, yoom trois da ngay bës touche bi koy taal nii ak touche bi milieu bi, bien bi amul milieu quoi, parce que A10s yi la quoi, amuñu milieu, parce que Samsung nouveau modèle yëpp amuñu touche milieu quoi. Mais pour l'instant da ngay bës touche bi koy taal nii, moom ngay bës, moo nekk nii ma teg sama baaraam, ak touche volume bi nii. Mais da nga koy bësandoo téye, da nga koy bësandoo téye quoi, da nga koy bës téye nii rek, parce que benn warul jiir sa morom quoi, parce que sinon rek boot bi day tëb quoi. Da ngay bës rek téye, li nga ni téye nii quoi. Ba bësee téye nii, xam nga téléphone bi dafa tàq nii, léegi dama koy fay téléphone bi, code baa ngi ci quoi, dama koy fay. Léegi fay naa téléphone bi, xaaral ma leen. Actuellement téléphone bi fay na nag. Léegi si dama koy booter, damay dindi code bi, raxas ko ba mu set wicc, téléphone bi mel ni melaatoon quoi bi mu bees. Pour l'instant gis nga bii amul touche milieu bi nag, ñaari touche bi, puce bi koy taal ak volume bi moo koy booter. Da ngay bës ni téye, mais da ngay bësandoo rek téye, benn warul jiir sa morom quoi. Nga bës téye nii, appuyer téye rek ba keroog téléphone bi tàkk, ba mu gis Samsung A10 bi. Mais bul bàyyi, da ngay bës téye, da ngay bës téye rek, appuyer téye ba mu indi lii rek nga bàyyi téléphone bi. Après boo bàyyi téléphone bi la indi écriture bi, mais fii nag da ngay def ndànk, parce que fii mën nga ko bouger téléphone bi nga lakk téléphone bi. Am na boo am boo ko bësee rek mooy loolu, téléphone bi day lakk quoi, lakk moteur bi. Mais pour l'instant da ngay ñëw nga wàcc touche bi mooy wàcc quoi, touche moyen bi mooy wàcc. Da ngay def ni 1 wàcc, 1, 2, 3, 4, ba ci 4 bi nga taxaw, ba mu indi rouge bi nga taxaw quoi. Fii mooy bouton quoi. Léegi si soo wàccee fii mu defal la factory reset bi, nga taxaw fii. Après fii da nga ñëw nga bës touche bii, touche bii koy taal, mu ngay bës benn yoon rek taxaw. Soo ko bësee mu indi la non wala yes, maanaam da ngay booter wala booter woo. Léegi si nga wàcc ni ko yes, damay booter. Après bii nii ngay bës benn yoon, yes bi ngay bës rek benn yoon, bàyyi téléphone bi. Après nga taxaw xaar. Léegi su ñëwee si la indiwaat robot bi, système robot bi lay indiwaat. Mais fii bu ko indiwaatee da ngay bësaat touche bi ba benn yoon, benn yoon nga koy bës benn yoon. Après nga bës ko benn yoon taxaw, téléphone bi day da ngay gis après téléphone bi day fay, redémarrer boppam. Mais redémarrer bi nag day jël temps tuuti. Après dañuy pause vidéo bi ba mu redémarrer ba pare ñu continuer quoi, day jël temps tuuti quoi, ñu pause ko. Waaw, fii gis ngeen après téléphone mu ngi taal si di lancer Android bi quoi. Ñu xaar mu lancer wu ba pare quoi. Léegi lancé na, mais fii da lay indiwaat téléphone bi day mel ni bi muy bees ni mu meloon quoi, loolu lay indi. Après da ngay bës fii, da ngay bës langage bi nii, nga xool ba ñëw ba ci français bi, français France bi nii quoi, nga cliquer fii. Boo cliquer nga ñëw bës OK. Nga bës OK ni xaar.
Da nga gis automatiquement langue bi kii quoi, di ko changer. Après da ngay bës flèche bi, bul bës nag accessibilité bi, bul ko mës a bës, bul ko bës quoi, parce que boo ko bësee rek téléphone day def foofu te doo ko mën a régler quoi. Soo yoon newul ci ñaari kii waa appel d'urgence bi ak accessible, bu ko bës. Da ngay ñëw fii flèche bi nii, nga bës flèche bi. Bii nag da ngay bës bii bi ci suufa suuf bii rek, da nga koy fekk mukk yaa du kose du ngi nga kose ko nii lépp tàkk, nga ñëw def suivant. Après boo defee suivant nga xaar. Après fii da ngay def ignorer instant bi, da ngay ignorer fii, non ignorer. Boo ignorer nga def suivant. Après nga ignorer fii quoi, da lay laaj pour nga connecté wu ci, non bul ignorer. Boo ignorer nga xaar fii mu laaj la date bi, nga def nii, nga def suivant, nga def plus bi nii, bës fii, nga def accepter fii, accepter fii. Après da lay laaj code bi wala empreinte wala bu la neexee nga bàyyi def code quoi, nga def nii, nga def maintenant. Après da nga ignorer fii, ñu ñaar taxaw nga xaar. Bu defee nii nga def suivant. Après fii da nga ignorer fii rek, nga ignorer waat fii nii, nga taxaw. Léegi téléphone installé nga ba pare, nga def terminé, nga xaar. Ay téléphone bi instant yi installé wu na ba pare, instant yi mel ni bees tàq, mel ni li mu meloon beesaat tàq, code bi lépp dañ na tëb. Tey gars yi loolu leen indi loon di leen wax, yéen ñi nga xamante ne si da ngeen am jafe-jafe ko fàtte seen mot de passe wala seen téléphone te mënatuñ ko tijji, système boot bi noonu rek ngay jaare raxas sa téléphone mu set bi ci gars yi. Gars yi bu leen di fàtte di bës kër yi te ngeen bës ngeen di abonné wu tey partage ak seen i ami gars yi pour vidéo bu ñu dugalee ngeen jot ko gars yi. Donc à la prochaine gars yi, tey loolu leen indi woon gars yi. Gars yi bu leen fàtte abonné yi ay partager. Top, à la prochaine.